Ca jërë ngeen jëf yéen suñu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delluwaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaante ak mbégte bu baax ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey ma fas yéene dalaat beneen kilifa di kàngam, naam du gan ci site bi ndax mos na fee jaar benn yoon. Tey di ñaareelu émission, ñu fas yéene waxtaan lépp loo xam ne jëm na ci xam-xam, jëmali ko ñaan bi muy def ak paj bi. Dinañ yaatalaat bu baax ci mbiru élection yi nga xam ne mu di élection maire yi nga xam ne dëgmal nañ ko, ñu bëri ñu ngi koy waajal. Dinañ waxtaan ci mbiru góor jigéen. Tey bu leen fàtte ne tey la Sénégal def marche bi, ñoom ñëpp ñu ngi ci mbedd yi di ñaawlu lépp lu bokk ci xeetu ngóor jigéen. Sëñ Dame, ma bala nga nuyoog mbokk askan bi.
Waaleykum salaam Cheikh, di leen dalal bu baax ci dëkk bu sell bi nga xam ne moo di dëkk Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi leen di dalal jàmm bu baax a baax a baax a baax, di ñaan sunu kàddu di leen fekk si jàmm. Waaye ñu ngi ñaan tamit bi jaaxi man haysuma saada tuhaaribaha samsun tuhaaribaha fii saxri aqmaaru. Ñu ngi ñaan jàmm rek dem ci réew mi, waaye ñu ngi ñaanal tamit bu baax Serigne Mountakha Bachir kaw nu nabi yu Mountakha, sama baay, sama yaay, sama lépp, sëñ Mountakha Bachir. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, yan bi gën a oyof toy. Ñu ngi ñaanal tamit bu baax a baax Serigne Babacar Sy Mansour, moom tamit yan bi gën a oyof toy, ak njabootu Cheikh Ibrahima Niass gi ak njabootu Maam Baye Laay yëpp ak sama mbokki chrétien yeeg yëpp. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. Ñu ngi ñaan daal Cheikh, réew mi jàmm rek dafi am. Ñu ngi ñaan réew mi jàmm rek dafi am.
Amiin.
Saa su ne jàmm rek di am. Képp koo xam ne yaa ngi fi indi musiba, ñi ngi ñaan mu këpp ci sa kaw. Ñi ngi ñaan daal tawfeex. Ñi ngi ñaan tamit borom subhaanahu wa taala ñoo dil ñu waxu dileel yow ma maqaamaati rajal bilaa tasal sulin wa basiri bin nijaal. Cheikh, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Dame. Tey nag ni ma leen koy waxee, tey dañoo doxantu ñëw ba fii ci dëkk bu tedd bi di Touba. Tey fas yéene waxtaan ak sëñ Dame Seck ci lépp loo xam ne jëm na ci xam-xam. Waaye comme niñ koy waxee, ñu nit ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar, rawatina ak sëñ Mountakha Mbacké, ñun waa 221 people di siyaar njaboot gi yëpp. Aca sëñ Dame, fi may tàmbalee tey nag bokk na ci élection yi nga xam ne dëgmal nañ ko. Mu di élection maire yi nga xam ne boo ak léegi moom la ñuy waxtaanee. Lan nga ñu ci mën a wax?
Waa, ci wàllu élection yi moom, bi ma ci fatoo, li ma ci njëkk a gis, dina am ay lëj-lëj. Élection yi 2022 bi dina am ay lëj-lëj. Beneen bi ci topp tamit 2024 bi, booba tamit mooy gën a lëjati far.
Waxoo jàmm.
Kon nag léegi ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ittewoo bëgg a jël mairie, wala ki nga xamante ni nekk na ci place am doon mairie bi, bëgg koo jëlaat, bu ma seet see ñu samp ko, duñ am lenn luñ ciy sik sàkk. Xam nga man dama waxantu, moo tax nangu moon a wax ci affaire média ak yooyu. Waaye comme que ñëw ngeen ba Touba, faaw ma wax. Képp koo xamante ne nii bëgg nga fa nga nekk doo fa jógee, boo ñu seetsee, baa nga yónnee ñu ndaw, baa nga yónnee ñu ndaw, ñu dimbali la. Koo xamante ni bëgg ngaa jël tamit noonu la demee. Waaye ay lëj-lëj moom gis nañ ko ci, danañ ci def nag ay fatu ñaan sunu boroom lëj-lëj yooyu ñu ci gis, ñu génne ay sarax ak yooyu. Parce que réew mi boo génnee naan nañ def sarax, ñu ne yéen ñëpp a yem. Fi mu ne boo génnee naan xool naa réew mi sarax ak yooyu, ñu ne la ñoom ñëpp a yem. Kon moo tax li ñuy def dañ koy def ci sutura ngir Yàlla. Waaye nag sañ nañoo gis ñu wax ne lii am na, lii dana am, gis nañ lii, ndaxte bu yàggul wax nañ fay wax yu bëree bëri lépp. Ku def Sëriñ Dame Seck listixaar kat ci YouTube bi da nga gis.
Lu wér.
Xar-xar yu ci bëree bëri génnoon nañ ba wax ko, taalante bi yeeg yëpp, loolu lépp waxoon nañ ko. Lépp loo xamante ne ñun wax nañ ko, du yàgg dara sénégalais yi dañ koy gis.
Teg ci gët.
Waaye nag léegi ñu ngi si waaj a yeewu si. Loolu moo tax kon daal képp koo xamante ne ni bëgg nga faluwaat, boo ñu seetsee danañ la dimbali. Élection 2024 yi tamit noonu la demee. Ñi ngi siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Képp koo xamante ne nii bëgg nga falu, boo ñu seetsee ñu dimbali la, samp la.
Acca, ñi nga xam ne bëgg nañoo faluwaat ak ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu samp leen, ku ci seet si sëñ Dame Seck.
Amuñu leen ci sikk sàkka. Xam nga kii sikk sàkka Seex ak ki pare dañoo bokkul. Ñun dañoo pare.
Waaw, lu wér.
Xam nga pare. Dañoo pare.
Waaw, sikki sàkk bi nga gis ci kii mu di lu lënt lënt lool moo jaaxal nit ñi, lool lan la?
Lënt lënt yooyu, képp koo xam ne seet si nga ñu, dinañ la dimbali. Beneen bi ci topp, danañ ci génn ay sarax yoo xam ne dañ koy seedeel borom bi subhaanahu wa taala pour lëj-lëj yooyu ñu ci gis ak xat-xat yooyu ak yooyu. Parce que dana doy waar. Te lii maa la ko wax.
Waaw, doo am ay dee rek.
Dana yéeme kay. Dana yéeme trop. Da nga ne sëñ Daam waxoon na ko.
Tarkal la. Jërëjëf sëñ Dame Seck, am na solo ci ponk yooyu nga xam ne ci lañ ubbee, mais damay jàll ci yeneen.
Samp mairie bi du weesu bii tamit encore. Ginnaaw ban defee sangat yi mu taxaw fu kawe ba pare, ndomba 21 gaw bi.
Yëkkati 21 kaw
Ndomba 21 gaw bi ñu kenn foogul ñoo koy takk. Ñu kenn foogul. Muy Tuubaa gi ak Dakaaru googu, saa su ne alu Dakar yi ñu ngi koy indi.
bii nii.
Saa su ne 21 gaw bi mi ngi nii. 21 gaw la, boo ko roosee yëpp pare nga. Amul képp ku, amul kenn ku la mën a tëj. Ku la jéem a tëj bàqee la jëm.
Déedéet, doo naree xëy croisé ko de, da ngay teel a fajaru di tëj rek.
Noonu la demee.
Waaw.
Kon moo tax mi ngi nii 21 gaw la, mi ngi nii.
Tarkal.
Ki koy aw du wax, ñun ñi koy liggéey tamit duñ wax, ñun ñu koy bind. Bu suuf seddee la ñuy bind te duñ wax. Leen koy liggéey ne daf xaw a garaaw, moo tax noonu la demee, mais amuñu leen ciy sik sàkk.
Tarkal.
Képp koo xam ne gaaw nga ko moom pare nga. Xam nga pare, xam nga pare Seex. Maanaam mooy bu nit yore ngànnaay, lu nit yor pare nga. Lu fetal ak lépp pare nga. 21 gaw bi mi ngi nii.
Tarkal. Acca kon
Liggéey bi nag daf xaw a metti, pare guddi lañ koy liggéey.
mu ngoog.
Mooy wàllu kii bi.
Acca foofu leer na. Acca waaye damay ñëw doxantu ci suñu mbokk jigéen yi nga xam ne léegi dañoo seetlu ne waaye dencal ne sëy dañuy gaaw a tas. Lan moo waral lool?
Dafa yéeme.
Waaw.
Dafa yéeme trop trop, parce que léegi sëy tas moom dafa bëri. Li koy tas nag danañ ci dugg si incha allahu rabbi. Waxtu yi mooy xew kii, waaye li koy tas lépp lépp bu ma ci duggoon, daanaka émission bi du loolu. Ndax yu ci bëree bëri jinney tuubul yi ñooy saytaane, ñooy dugg ngelaw di xabtal nit ki ak di jaxase ci kër yi. Buñ jaxasee rek loolu mooy war a kër yi di yëngu. Bu yëngu nag pour jigéen gaaw a tas ci wàllu sëy bi day yomb comme ça. Benn tamit léeg-léeg nga tase seeg jinne boo xam ne dafay kàccoore dugg ko góor ki, bu ko duggee xiirtal ko mu bàyyi kee. Fii ak fa sewut kee doo am jàmm. Loolu moo war sëyu gaaw yi. Sëy yi di gaaw di tas ak yooyu. Loolu nag képp koo xamante ni seet si nga ñu tamit danañ la ci dimbale bu baax a baax. Mooy wàllu sunguf yeeg yi, parce que yii foo ko laalee jinne da lay moytu yi. Man saaga woon naa fi jinne bu yàggul, kon lu ma leen wax ci wàllu jinne war ngeen koo gëm.
Muy sunguf yi ni yow mii ne nga saaga jinne
Saaga woon naa fi jinne bu yàggul, bu yàggul dara.
ci
Waaw, dafa am kilifa yu ne ma dimbale ñu rek wàññi saaga yi.
nañ dégg lu ne.
Waaw, waaye saaga nañ fi jinne en public, ñëpp dégg.
Am nga fit de.
Voilà, waa sirru yi ñu yor la, dafa am ay turu Yàlla yoo xam ne boo xësee ba yor pare nga. Bu la jinne seenee yoon wee lay jaar, nga jaar yoon wee. Jinne yi tuubul nag laa saaga. Saaga mi nga xam ne maa ak ñoom dañuy bokk di julli si àjjuma. Àjjuma jinne yi tuub yi saa su ne ñu ngi julli si àjjuma.
Ah
Waaw, saa su ne dañuy julli si àjjuma, dafa may place yu ne toog nag.
yooyu ban place la war a doon ci jumaa ji?
Du ma ko wax, lu tax ma koy wax di leen feeñal?
Ah da ngay ba ñu duma la ñoom comme ni jumaa ji.
Déedéet déedéet, lu tax ma leen wax di leen feeñal? Parce que ñoom bëgg jinne dafa am doole, du ko ne koy àttan.
Ah wax ko daa tax ñëpp gis ko.
Déedéet, dañuy ñëw di julli si jumaay Tuubaa, dañuy ñëw di julli si jumaay Daaru Salaam.
Ñun ñooy lànk wala.
Daaru Musi tamit noonu la demee, yi toppoon maam Ceerno Ndaamal Daaru dañuy julli si. Dafa am nag ay place yu ne nekk Seex. Léegi sunguf yi mooy yi nga xamante ni bu ko nit ki laalee, wàllu saytaane ak yooyu, comme loolu ñu tudd léegi. Boo nekkee ci kër ñu bañ la ak yooyu seen nga. Même booy liggéey ci bërëb tamit ñu bañ la ak yooyu, laala sunguf yi rek mi ngi nii.
Tarkal mu ngoog mu ngi nii.
Seen nga ko Seex, gis nga ko, bokkuñu comme ça.
Waaw bokkuñu de. Am na bu weex bu xonq xaw ma bu vert.
Seen nga. Ñun dañoo génn gëstu ji. Dañoo génn gëstu ji, dugg nañ Mali, dugg Bénin, ñëwaat Casamance.
Cëy
Dañoo tourné boo jeexalee Saalum soog a ñëwaat Wuro Sogi, soog a dugg si Touba. Te li ci jiitu mooy biron ngi sëñ Muntaxa leen ni naan duñ sëriñ bu ndaw.
xam-xam moo wër.
Dafa am ay sëriñ yu ndaw am yoo xam ne yu mag, dafa am yu ndaw am yu mag. Biron ngi sëñ Muntaxa bi ñu tollee nii moom la ñu naan ba niñ tollee nii. Lu leer naññ nag laa wax, parce que man dara jëralu mooy fen. Xam nga li ma wax Seex bu baax a baax, man dara jëralu ma may fen. Xam-xam buy wax ak ruu jàng nañ ko. Xam-xam boo xam ne ak ruu bu ma jàkkaar ak doomu aadama suuf si laa gis suuf, parce que doomu aadama ruu rek moo nekk ci moom. Bu tasee koo xamante ne xam na secret ruu, day tëj ruu gi, du xamante lu muy def. Daanaka addunaam bépp day yàqu.
Tarkal
Looloo taxoon ma naan sëriñ si triyaane nit ñi yooyu nañ ko wàññi. Suñ ko wàññiwut, fi ma toog laay toog ñu koy defante. Nan wàññi triyaane nit ñi.
Da nga leen di duma wala.
Dama leen di duma ci baatin. Fi ma toog laay toog di duma ci baatin. Moo tax man xajuma Ndakaaru Seex.
Waaw aj ndax nga jàppale ñi nga xam ne dañ leen dañuy ñaanlu ñu leen di nax ak moodu moodu yi.
Sonn nañ lool, sonn nañ lool di leen bolokeeg yooyu. Loolu sonn nañ lool Seex, sonn nañ lool.
Tarkal dinaa ci ñëw yaatal.
Bu ma ci duggee sax yàq waxtaan parce que sama xol day jeex tàkk Seex.
Baax na.
Fexe ba nax nit ki bloqué ko, loolu jaadu na.
Doy na.
Day yàq deru sëriñ si, day tax bu sëriñ daam waxee ñu ne moom ñëpp a yem, keneen ko wax ñu ne ñëpp a yem. Looloo tax lu cëpp Tuubaa sax laay nekk far. Saa su ne nag am naa luy tolloog juróom ñaari oto yoo xamante ni saa su ne ñu ngi yóbbu ñaani Dakar di ko dugal ci région yeeg yu ne.
Tarkal
Képp koo xam ne bëgg nga rek boo ñu woowee dinañ la dimbali incha allahu rabbi.
aja ñi bëgg a toog ci seen
Mais sungu fi moom am na solo trop. Yu wert yi mooy nit ñi di la jox te duñ sañ a bañ. Yii mooy nit ñi di la jox te duñ sañ a bañ. Yii mooy wàllu cat yeeg yooyu nekk si yaram ak liggéey yeeg yooyu.
tarkal
Boo koy sangoo tamit bu safee sa yaram, jinne bu la séenee bu tuubul, bu la séenee pour war laa sànni ngelaw ak yooyu, nee lay jaari.
Tarkal jërëjëf.
Waat naa ko ci màggug Alxuraan.
Jigéen ñi bëgg a toog ci seen néegu sëy yi nag.
Noonu la demee, boo ko laalee rek am jàmm. Xanaa ñàkk a laal, waaye sungu fii boo ko laalee rek am jàmm.
Waaw. Tarkal
Boo ko laalee sa borom ko dañ la déggal, da ngeen neexoo, jàmm rek nga yem. Ki amee jafe-jafe ci wàllu doom tamit noonu la demee, bu ko laalee noonu la demee.
jërëjëf.
Saytaane bi ko doon yàqal day génne spécial, amul naan nag, sangu la. Man nekkuma koo xam ne damay jël ay sunguf di ko sol doomu aadama yi ñuy am ay cancer ak yooyu, man yooyu taxumaa jóg. Parce que ñu bëree bëri biron yi yàgg la ni jël di ko sol doomu aadama yi, xam nga ne loolu Seex rafetul.
Waaw du yoon sax.
Doo ko sol sa rak, soloo ko sa yaay, di ko sol ay jàmbur rek, loolu mooy lan?
Mbaa nga sol ko sa bopp.
Waaye loolu neexuma Seex.
Jërëjëf sëñ Dame damay ñëw ci
Madd bi sirru yi doy waar la, tuuti ci kanam danañ ci ñëw.
ah lan madd ah Madd dinañ ci waxtaan.
Madd bi nga seen ni am madd la. Madd Cheikh, madd bi xamoo ko sax.
Du pour lekk.
Da nga koo xamoon rek.
Waaw, acca, ah, gis naa mu téyeb jaaro de.
Jaaro bi seen nga. Ñu kenn foogul. Ñi ngi jël jaaro sëñ daam yi. Saa su ne Allo Dakar bi mi ngi koy indi. Man maa ngi Tuubaa fii, xam nga. Man dara yëngalu ma, maa ngi Tuubaa fii, waaye saa su ne Allo Dakar yi ñu ngi koy indi lay kilifa yu kenn foogul.
Kon yu bëree ngi dox.
Foofee ca Ndakaaru ñu ci bëri tamit maa ngi leen jox secret jaaro bi ñu may neexal. Ñu ci bëree bëri foofu naan dañuy ñaan.
Ci sëriñ si.
Ci sëriñ si. Waat naa ci Alxuraan, maa ngi leen di jox secret jaaro bi. Waat naa ko ci màggoog Alxuraan. Secret jaaro bi suro yi maa ngi leen koy jox. Boo ko takkee moom pare nga. Wàllu alal daf lay yomb ak yooyu.
Lan ngay am soo ko takkee?
Moom jaaro bi. Boo ko takkee pare nga, wàllu alal daf lay yomb daal, maanaam da ngay dimbalee rek.
Ah, looy am? Ah.
Mais pas yow ngay sukkati naan dimbali ma. Boo ko xasee ba mu nekk ak yow, fan yi ma la may nga sangu comme sangatu bi mu àndal. Man nag samay ndoom baag muy sungu fi ak lu mu si mën di doon, dafa ànd ak sangatu. Da ngay taxaw fu kawe, dama lay expliquer, nga taxaw fu kawe sangoo ko. Boo sangoo pare soo ko takk jaara bi, wala takk ndomba 21 gaw bi, wala takk ndomba 15 gaw bayra bi. Boobu bayra rek lay dox, 15 gaw bi.
Kon de sa mbokk
12 gaw bi mooy dox ci wàllum rab.
Tarkal la.
Ñi nga xam ne rab daf leen a sonal ak yooyu. Am na ndomba boo xam ne 12 gaw la.
Am na solo.
Waaye bu dee 21 gaw bi moom pour wàllu kaaraangeel ak pouvoir, moom ak jaara bi ñooy.
Kon de sa jaaro bi sa mbokk sëriñ si nga xam ne mos nañ ko waroon nañ leen di rang kon.
Seen bi tamit noonu la demee. Seen bi tamit noonu la demee. Seen bi mi ngi geneen kër gi.
Tarkal
Seen yi tamit noonu la demee, dama koy liggéey. Ay pouvoir la, maanaam nit ñi dañ lay déggal, bàyyi la xel. Artistes yu ci bëree bëri danañ ko di jël, xam nañ li ma leen wax voilà.
Jërëjëf, dina ñëw ci madd bi ca kanam, wax nga ko. Acca, damay ñëw ci lii di rab ak jinne. Bëggoon nañoo xam lan moo leen wutale ak seen yàq-yàq yi ñu def ci nit ki.
Rab ak jinne, Alxuraan lim indi moo di wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun, te ñun ci Alxuraan rek la ñu sukkandiku. Man gisuma fu Alxuraan bind na rab. Dafa fekk ne dafa am sëriñ yoo xam ne amuñu xam-xam, xamuñu fuy metti boole. Wër média yi di rey nit ñeeg rabala jàpp, rabala téye fii, rabala téye am doom. Rab amul. Mag ña ñoo daa wax rab. Jinne bu tuubul bu duggee nit ki yëngatu gi muy yëngatu, xabtalu googu mooy xabtalu yëngatu gi, parce que jinne dafa am dangar. Baatub rab jógee, ñu naan diw doomi diw ji day daanooy rab ak yooyu, foofu la baatub rab jógee. Pour ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, yeewu ci. Sénégalais yeewu leen, adduna bi yeewu leen. Rab amul, jinne moo am. Jinne rek moom, jinne bu tuubul nag mooy bi nga xam ne mooy saay-saay. Moo tax ma naan leen sunguf yi ku ko ci laal bu la séenee nee lay sori bàyyi la. Mooy jinne yi tuubul yi ñooy solo nit ak di def ay ngelaw ak yooyu.
Kon waxal sa mbokk sëriñ si ñu bàyyi turu rab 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 yi.
Dañ ko war a bàyyi, dañoo xam dara. Ñu ci bëree bëri xamuñu dara. Ñu ci bëree bëri xamuñu dara. Dara lañ xamul. Topp média yi di bëgg a rey nit ñi ak rabala teye am jëkkër, affaire yooyu noonu. Jinne bu tuubul bu nabee ku jigéen ku rafet, macha allah mu rafet, jinne bu tuubul mën na ko dugg, bu ko duggee di ko xeetal ci di foow ak moom ak yooyu, di ànd ak moom. Da bëri nañ ci ay senta di ànd ak moom, di faral di tëdd ak moom, di ànd ak moom, ndax nopp gi mu ko nopp. Beneen bi topp, ku ko bëgg a takk da koy yàq parce que bëggut keneen di ko jariñoo. Jinne daa kàccoore. Wàllu jinne dañ koo xam bu baax a baax. Seex, ñun gëstu nañ, gëstu dañoo génn gëstu xam-xam. Tooguñu rek di Tuubaa gi di mbeley nit, dañoo gëstu ci xam-xam ba ñëw toog seex.
Tarkal la.
Wallaahi la sim. Beneen bi ci topp li ci jiitu mooy li ma la wax nii. Liñ lay taayoo moo di sëñ Muntaxa Basiir, mooy suñu ndey, mooy suñu baay.
Tarkal.
Bam ñuy teg loxo gone gu ndaw lan, barka alxuraanu karim cheikh. Wallaahi la sim. Moo waral ñuy génn di wax lu egseegut ak lu ne.
Siyaareel ma.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Dame, siyaareel ma, maa ngi siyaare sëñ.
Dafa fekk ne nag média bi ku wax ñu ne la yéen ñëpp a yem ak yooyu, looloo tax sax ma bañoon cee wax comme ça. Mais kilifa yi ma sonal rek looloo tax sax. Waaw, kurus gi mi ngi nii, ñu ci bëree bëri tamit noonu la ne dañ leen di fatul xalwa, mi ngi nii.
Jërëjëf sëñ Dame, maa ngi
2000 per ak 11 mi ngi, 2000 per ak 21 mi ngi nii.
Tarkal.
Dañ ciy faral di tur ñodde ay turu yàlla yoo xam ne nit ki nga xam ne bëgg naa falu. Nit ki nga xam ne bëgg naa falu, ginnaaw bu ñu ko defalee ay mbir ba pare, jox ko ndomba 21 ba pare, dañuy duggaat fatul ko xalwa waat, téyelaat ko kurus. Bu ko defee moom ci jëm boppam day am lu muy yëg.
Jërëjëf. Tarkal la.
Ki ni fatul xalwa rek day am lu muy yëg.
Jërëjëf.
Moo xam mu nekk Europe, moo xam mu nekk Sénégal fii. Waaw, jafe-jafe bu man dem buñ ko fatulee, wallahi asim du yàgg dara, balaa maa 7 jours mbiram faju.
Tarkal la.
Amuñu luñ ciy sikk sàkk, ñun dara jërul ñuy fen.
Jërëjëf sëñ Dame, siyaareel ma sëñ Abdou Karim, kooku ku ko sopp la, maa ngi koy siyaar bu baax Mbàkke, ñu nit ñu ngi koy siyaar.
Kero dem naa fa mu teral ñu, kero dem nañ fa mu teral ma. Mu teral ma. Soxna Rama Gueye jawrin la foofu sax ci kër gi. Sëñ Xaadim Ndaw tamit jawrin la foofu ca kër ga, jawrin ñu mag la foofu, moo jege Cheikh Baye Karim lool sax, yàqu ci dara. Jawrin Xaadim Ndaw ko baax te oyof lool. Waa di gërëm nag bu baax nag sama sëriñ bi nga xam ne mooy sama lépp moom. Sëriñ Soda bu sëriñ Cheikh Magay moo ma woomatoon yóbbu ma sëñ Muntaxa Basiir bi may xale.
Xale bu ndaw. Maa ngi koy gërëm bu baax, sëriñ Sore bu sëriñ Cheikh Magay.
Jërëjëf.
Sëñ Mohamed Mbacke sama loxo ndeyjoor moom ku ne xam na ko.
Waaw, ñun daal ñu ngi siyaar waa Touba ñëpp, ñu ngi siyaar xalif général kuli murid di sëñ Muntaxa, waaye sëñ Abdou Karim moom kooku dama ko sopp, maa ngi koy siyaar Dem naa fa fan yi ci
ku baax la. Li ma yaayam nettali, ba ma ko nettali woon émission bi ngeen daanu jël.
Jërëjëf.
Yaayam ci jëm boppam. Toog jox na ma kafe ngoon, ma toog li ma nettali xalaatu ma ko wax en public. Wallahi lasim, wallahi lasim.
Jërëjëf.
Wallahi lasim, Cheikh.
Jërëjëf. Ak sëñ Dame, damay ñëw ci waa diaspora bi ndax sonn nañu lool lool lool.
Sonn nag.
Lool lan nga
Dan may wakaala wakaal ba mujj gi sax man samay rongoñ day tuuru ndax yërmande, ndaxte wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Borom bi subhanahu wa taala bi mu yónnee maam Seydina Ahmed alayhi salaatu wasalaam, daf ko wax ne ko yónnee ma la loolu nga am yërmande. Looloo tax man képp koo xam ne yaa ngi xeeñtu tamit bëgg a doon doonay rasulaay, faaw nga am yërmande. Moo tax waa diaspora yi dama am ñeewante ci ñoom. Wallahi la sim, képp ku ma ci woo nag te bañ maa jàppe yeneen nit ñi, mën naa laa dimbali. Waaye képp ku ma ci woo tamit di insister, jarul nga may woo, jarul sax ngay woote. Booy insister rek jarul nga may woo. Parce que man dimbali nit ñi rek moo ma tax a jóg. Moo tax sax ma génn wax ne man naruma woon a wax. Man li ma maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant bu baax a baax, Seex. Waaw, li ma war lool, li ma war a am maa ngi koy am, maa ngi sant bu baax a baax.
Loo leen di
Dafa fekk ne yërmande rek, yërmande rek moo ma ci dugal, moo tax sax ma génn wax.
Tarkal.
Te li tax ma génn wax, teguma ko fenn lu xadis boobu, teguma ko fenn lu alxuraanu karim. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Borom bi subhaanahu wa taala moo yónni maam Seydina Ahmed alayhi salaatu wasalaam. Bi mu ko yónnee tamit loolu la ko wax: amal yërmande. Looloo taxit man ndongal sëñ Muntaxa Basiir, sëñ Daam Sekk bu Sëriñ Tuuba, moo taxit ma am yërmande ci doomu aadama yi. Yërmande képp moo tax ma wax. Ne du ay business, du ay lenn. Bu doon business sa Ndakaaru googu laay ñëw di boole ki nit ñi, aw ma jot gi, aw ma jot gi.
Di bloqué nit ñi.
Téye xaalis si jàmbur di boole ki nit ñi ba yàq deru sëriñ.
Comme ñaan, loo leen di baaxee?
Waa diaspora, waa ku ma ci woo rek ñu dimbali la. Ku ma ci woo rek bul sikk sàkk, ku ma ci woo waxal li nga bëgg ñu dimbali la. Amul lenn luñ ci sikk sàkk.
Acca, balaa maa jàll ci beneen ponk wala waxagoo ci madd bi.
Madd bi.
Madd moom lekk rek laa ci xam.
Non, madd bi madd bi dafa yéeme. Gis nga madd bi fa ma ko jëlee. Ma te beneen bi ci topp, madd bi dafa yàgg ak man, te madd bi du masa wow.
Ah.
Du masa wow. Madd la boo xamante ni sir bu yéeme la.
Xanaa bii duñ ko lekk?
Non, duñ ko lekk. Bii ku ko lekk dem laa bi si na. Bii kenn xalaatu ko lekk, Seex. Boo gisee nii, Seex, ma génne ko, madd dafa am sirru. Am na télé bu nuy waajal, danaa ko ca yaatal incha allah. Madd bi dafa am sirru.
Looñ ciy mosal? Lan moo nekk mbuuti secret bi ci biir? Lan la man à part lekk?
Madd bi.
Waaw.
Madd bi.
Waaw.
Madd bi dafa yéeme parce que madd bi ni nga ko gisee nii. Ni nga gisee nii madd bi, Cheikh. Léeg-léeg bu ma ko xaroon tey jii, bu ma ko xaroon, mën naa cee génne yu yéeme yéeme. Am na ci doomu aadama yoo xam ne tamit dama leen di woo ban ñëw ma baset seen yaram bi. Bu may baset seen yaram, madd bi laay baset seen yaram.
Loolu mooy basat.
Baset maanaam damay dindi mbubbu doomu aadama bi, damay dindi mbubbam mi. Mbubb mi aj tànk yi nii dama koy aj, damay baset yaram bi. Day am ñoo xam ne liggéey ni liggéey dafa doy waar. Ci àll bi rek laa leen yóbbu, madd bi laay yóbbu. Moo tax man la madd bi dafa doy waar, madd bi dafa keemaane.
Cey madd bi.
Dafa yéeme trop sax, Cheikh.
Damay ñëw ci mbirum góor jigéen. Suñ ci waxee war nañ cee mën a yaatal, te def nañ benn kii tey, am na marche boo xam ne tey suñu mbokki Sénégalais ñun ñëpp ñu ngi koy baaxoo fële ci place l'Obélisque. Lan ngay wax ci mbirum
Maa ngi koy maa ngi rafetlu bu baax sénégalais yi ñaawlu googu ñuy ñaawlu wàllu góor jigéen bi. Maa ngi koy rafetlu, maa ngi koy rafetlu bu baax, waaw.
War da rafetlu marche.
Maa ngi rafetlu marche bi. Maa ngi koy rafetlu bu baax a baax parce que ni ma ko rafetloo, sama kilifa da koo rafetlu, sëñ Mountakha Bassir. Ànd na ci ak ñoom. Parce que moom li ma la waxoon léegi moo si ne nii la def. Man mii tamit damaa teg loxo, nii laa def. Lu Yàlla gërëmut, yonent bi gërëma ko, du ma ca dox. Moo tax ñi nga xam ne dem nañ doon marche, gërëm naa leen bu baax a baax a baax. Man mi waroon na ma faa teew. Xat-xat ya xaw a bëri ak gan yu ma soxla woon ak yooyu, looloo tax rek. Ma waroon na ma faa teew. Kon loolu maa ngi koy rafetlu bu baax a baax. Wàllum góor jigéen nag, képp koo xamante ni yaa ngi koy may doole, yaa ngi door sa loxo cekk, parce que da nga torox àdduna, torox àllaaxira. Loolu Cheikh Ahmad Bamba di wax: laa tasari dunyaa bi uxraa yaa fata man baa anura biddu jaa fa sayen damu. Ku jaay sa leer jënd ak lëndëm, da nga ko réccu. Képp koo xamante ni yaa ngi dooleel góor jigéen, da nga réccu, da nga ko réccu. Léegi nag kon nañ leen teel a xam li conséquence bi, comme ni ma ko waxee, ñu teel koo moytu, nekk ci li leer, nekk ci li wóor, bañ leen a may doole. Anduma ci tey, anduma ci ëllëg, pour ñu koy daganal, pour mu leer. Anduma ci tey, anduma ci ëllëg. Ku ma ci woo pare naa tamit nag, fun ma woo pare naa. Leer na, Seex?
Waaw, dafa
Anduma ci tey, anduma ci ëllëg. Man Serigne Dame Seck bu Serigne Touba, anduma ci tey, anduma ci ëllëg. Lu Yàlla gërëm ca laa nekk, lu Yàlla gërëmut du ma ca dox. Leer na.
Leer na Seex wala leerut?
Waaw, loo xam ci Pape Mbaye góor jigéen bi gars yi doon ngawti ngawtee te fan yee waaw.
Ak toroxtaange gu bon laa ko gisal. Ba ma ko fi waxee yàgg na sax.
Ah.
Ba ma ko fi waxee yàgg na sax. Góor jigéen loolu ma la ci wax moo ci am Seex. Képp ku leen may doole ak ki nga xam ne doon na ko, loolu ma la ci wax fayal bor Seex. Torox àdduna, torox àllaaxira. Loolu ñu naan texe àdduna texe àllaaxira saxaadatu daare ni. Moom pare nga nii la def yow nga def ne.
Tarkalla.
Kon wala yoosu bi la. Yàlla ci Yàlla musal Seex. Kon jërul ñu leen may doole.
Amin, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, jërëjëf.
Waaw, bu leen kenn may doole.
Waaw, jërëjëf.
Waaw waaw.
Du dee am nga looy jàllale balaa ñoo tàggatoo.
Waa li may jàllale moo di gërëm dong, di gërëm rek ak di lancer waale message sëriñ si nga xamante ne ni dañuy def nag su du noonu ñu bàyyi ko te gëstu ja xam-xam. Ñu ci bëri nag ñi ngi ñëw moom. Ñu ci bëri ñi ngi ñëw ma leen di dimbali. Ñu ci bëree bëri maa ngi leen jox secret Jaara bi comme li ma la waxoon léegi Cheikh. Mi ngi nii. Ñu ci bëri maa ngi leen koy jox secret Jaara bi. Turu Yàlla yu bëri tamit maa ngi koy joxe. Sungu fi tamit noonu la demee. Maa ngi koy joxe. Man laabiir naa ci sama wàllu xam-xam. Képp koo xam ne woo nga ma dinaa la laabiir. Waaye boleke gi ni boleke nit ñi loolu neexuma tey, neexuma la.
Neexul kenn.
Neexuma tey man daam laa wax. Neexuma tey, neexuma ëllëg. Nit ki day gëstu ji xam-xam, génn gëstu ji xam-xam. Bu ko defee looy bolekee nit, waaye boo génn jut gëstu jut xam-xam na dem Ndakaaru rek lu yëpp kii di boleke nit ñi di yàq deru sëriñ si. Ab sëriñ li saxa kii kat aslaar ka dëgg day ñame ay tool, day ñame ay liggéey. Man ni nga ma gisee ni Cheikh, ku bari ay càmm la, ku fonk am càmm la, ku fonk ay tool la. Nañ bàyyi caaxaan yi di dundu ci ñaqi nit ñi di leen boleke, nañ ko ba. Te man nag pare naa. Waaw waaw.
Dal seen kaw.
Képp koo xamante ni yaa ngi koy def, xamal ne sa loxo yaa ngi koy dóor cekk, dana daje. Lu leer naññ nag laa wax. Man ku Yàlla bind ragaluma la.
Kon
Ku taxaw ak doomu aadama rek gis suuf si moom, xam ne kon ah man bu ma jàkkaar ak doomu aadama, waat naa ko ci alxuraanu karim, bu ma jàkkaar ak doomu aadama léeg-léeg, bu ma jàkkaar ak doomu aadama suuf si laay gis suuf, parce que lii lépp suuf la.
de gaaw gaaw ci ndax gaa yi sonn nañ lool.
Boo ci weddee li ma la wax nag demal bàq ya, lu ni rëy rëy boo sullee suuf dong.
Waaw, ba kaya boobu leneen la moom.
Kon leer na. Ruu gi nekk ci moom moo tax muy gëm boppam ak yu ma xamul. Gëm sa bopp ay caaxaan la, nit day gëm Yàlla, dëggal gëm Yàlla, ruu gi set mu pare, loolooy pare.
Est-ce que
Boo ko defoon nag pareegoo.
acca
Maa ngi gërëm bu baax sponsor yi seen nga Cheikh, dan ñuy jox seen nga, dañuy ñëw ba mu rafet.
cey waaw
Daam Gueye, waaw, Daam Gueye téer bu mag, Daam Gueye téer bu mag seen mooy ñëw ba mu rafet seen.
ñoo jaar fii. Tarkal
Mariama Fay bu Dubaay moo jaar fii.
yëkkatel woon ko ndax sa mbokk sëriñ si mën faa jaar kon sañ sañ mu sañ kii mu ñawal leen.
Daam Gueye, waaw, Daam Gueye, waaw.
Ah, macha allah.
Marché Guédé lay ñëwee, téer bu mag foofu. Waaw, seen nga ñun sëriñ bi dañoo teral, duñ génn Tuubaa daanaka. Suñ lépp tawfeex. Ñu ci bëree bëri tamit noonu la demee, buñ soxlaa ay ñaan kam noonu alu Dakar bi saa su ne ñu ngi indi ñaani foofu, amul benn jafe-jafe. Léegi ñi ngi gërëm bu baax a baax a baax.
Waaw,
Waa, ñi ngi gërëm bu baax seen nga ay montar yeeg yëpp seen nga. Seen Mohamed Sandaga moo may jox montar.
macha allah,
Ay montar yu bëri la. Moustapha Sandaga seen nga. Ay parfum yu ne moo koy joxe Moustapha bu Sandaga. Ñu ngi gërëm tamit bu baax a baax a baax Serigne Sore bu Serigne Cheikh Magay nga xamante ni moo jàppoon sama loxo yóbbu ma sëñ Mountakha Bassir. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax di ñaan sun borom gën koo jàmmal moom ak Cheikh Ahmad Souleymane Gueye xalifa Cheikh Babou Gueye. Waaye ñu ngi ñaanal bu baax tamit Serigne Mohamed Mbacke sama loxo ndeyjoor nga xamante ni bu ngeen ku jariñu ci man ci wàllu média war ngaa gërëm sëñ Mohamed Mbacke. Li may wax nag lu leer la, bokk na ci ñi ma génne parce que man damaa naroon a nëbbu di def li may def ci sutura.
est-ce que
Waaye sëñ Mohamed moo ne ma da nga ko layoog borom bi subhaanahu wa taala. Looloo tax ñi ngi gërëm tamit bu baax a baax Ramagey sama soxna nekk foofa jawrin ca kër Baay Karim. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax Ramagey mooy génn ak man ci ay kaala ak mbaxana yu rafet yëpp moo ci génn ak man. Ñu ngi gërëm tamit Mariama Fay bu Dubaay, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Daam Gueye sama tailleur, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Di gërëm tamit mbokki Ndar yi yëpp. Di gërëm tamit bu baax a baax Pape Sow bu Allemagne, ay parfum yu am, damay yónnee ay parfum, damay yónnee ay appareil. Écran bu mag tamit jox na ma ko. Maa ngi gërëm tamit bu baax a baax Golden Baye Fall, Golden Boy Baye Fall foofa ca Parcelle. Moom tamit dafay def Pare à porter. Maanaam wàllu tiise. Tiise yu rafet lay jaay. Dafa jaay tiise yu rafet moom, xam naa ne Cheikh seen classe bi danañ ko bëgg. Ay tiise yu rafet, ay parfum yu rafet. Moom wax dëgg moom ku fa dem daal sa affaire dana baax. Foofa ca parcelle unité 26. Mooy Baye Fall bi. Moom dafa dëggal lool ndeysaan. Ñu ngi gërëm daal bu baax a baax Cheikh, ñëpp di ñaan réew mi jàmm rek dafay am. Beneen bi ci topp nag Cheikh, li nga xam ne moom laay wax te duma ko tàyyi mukk. Ñuy seete borom xam-xam yi. Ndax am na ñoo xamante ni xam-xam lañ yor, doxuñu ay business, defuñu ay caaxaan. Te doomu aadama suuf bu sotaantee dañ koo jël. Suuf bu sotaantee dañ koo jël.
Wolof Njaay wax na ko.
Lu leer naññ nag laa fi wax. Nit ñi na ni sangu ji defar seen yaram.
Jërëjëf.
Ku wax ci média bi nag ñu ne terrien la, ñëpp nekku ñooy terrien, yaa ngi def ay.
Jërëjëf.
Ñi ngi gërëm ñëpp.
Jërëjëf.